الحمد لله الكريم سلمنا على استفاد بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني. وهذا لي.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على الهادي الأمين سيدنا محمد المكين وآله وصحبه ذوي الرضوان والتمكين. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu nuyoob lislaam, di ñëwaat ak yéen ngir wéyal téere bi nga xam ne dañ ko doon firi, te mooy al Abdul Xadim wa aladuhul ayman Ibrahim, muy téere boo xam ne ci Sëriñ Tuuba lay waxtaan ak borom daaru ci la jëm. Ñu tolloon fii nag ci al ashratu al qadimatu baynahuma wal ilmu laduni, te mooy ak ànd gu yàgg goo xam ne am na ci diggante sëriñ bi ak borom daaru, ak it xam-xam boo xam ne Yàlla jox na ko Sëriñ Tuuba mu teel koo xam ci mbiri borom daaru, te mooy al ilmu laduni, nga xam ne xam-xamu biir la bu bàyyi ko fa Yàlla. Kon xadis boobu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ne ruu yi day mel ne ay soldaar lañu yu dajaloo ca ba leen Yàlla bindee. Su ko defee nag ca booba ñu dajaloo, ruu ya fa xamante woon, bu ñu ñëwee àddinaat noona la ñuy continuer seenu xamante. Ruu ya nga xam ne xaj na xamante wuñ fa woon wala boog ànduñu fa woon, bu ñu ñëwee ba tey seenu ñàkk ànd noonu lay continuer. Bu ko defee nag loolu mooy xadis bi nga xam ne danañ ko wax ci biir mu gën a leer, nga xam ne kon day mel ne da nga ciy dégg ne ànduk sëriñ bi ak borom daaru ca foofee la tàmbalee. Danaa ko wax ci biir wax ji. Kon amul lu ñuy sikk sàkk ci ne ànduk Sëriñ Tuuba ak borom daaru ànd la goo xam ne yàgg na lool, moo jiitu woote bi yoonu murit. Kon jamono bi nga xam ne nun ñu ngi ci at mii nga xam ne ci lañu taalif téere bii, te mooy 2019, rawatina ñu nekk ci weer wi nga xam ne mooy weeru gàmmu di rabiul awal, nga xam ne ci la yonente bi alayhi salaatu wasalaam feeñoon. Jamono bi nga xamee ne ñoo ngi ci at mi ak ci weer wii di jéem a taarixal ànduk sëriñ bi ak borom daaru, ñu bëgg a xam kañ la ak naka la demee. Manees naa wax ne daal ànduk sëñ Tuuba ak borom daaru ànd la boo xam ne ni daal ma nga tàmbalee ca alamul arwaax, comme ni ma ko waxee léegi ci xadis boobu nga xam ne yénu saa moo ko wax ne ruu yi ba leen Yàlla sàkkee dañoo mel ne ay soldaar yu dajaloo. Bu ko defee nag ruu ya fa xamante woon buñ ñëwee àddina seenub xamante noonu lay continuer. Kon xamanteeg sëriñ bi ak borom daaru foofee la tàmbalee ca alamul arwaax, di wéy di wéy di wéy ba ñëw nag ci maanaam ci àddina, loola di gën di dëgër di gën di dëgër ba nekk loo xam ne rek ñëpp teg nañ ci seen bët, gis nañ ko, xam nañ ko, dégg nañ ko ci alxawaasul xamsa, comme noonu ma ko waxee ci téere bi. Mu mel ne Sëriñ Tuubaa nag ci xam-xam boo xam ne nii Yàlla jox na ko ko, moom sëñ bi teel na, waaw, maanaam sëriñ bi ci xam-xam boo xam ne Yàlla jox na ko ko, moom sëriñ bi ca xam-xam boobee maanaam ca la xamee ne moom mi ngi bokk ci doom wala ay sëti Sayyiduna Nuux alayhi salaam, ñooñu nga xam ne ñoo desoon. Waaw, xam nga wa ja'alna durriyatahu humul baaqiin, loolu ñëw ci alxuraan. Waaw, bi Yàlla alagee ña gàntal, ña nga xamee ne nii ñoo fa desoon te wéy ci ndigal, ñooñu xam nga ñoo dugg ci gaal ga, ñooñu ñoo el baaxun. Su ko defee nag sëriñ bi xam na ne ci ñu baax ñooñee la bokk. Gis nga alxuraan ni mu ñëwee wax ci aaya bi ne suñ boroom dafa tànn yonente Yàlla Aadama, tànn Noox, tànn Ibrahim ak waa këram, tànn waa kër Muusa, teg leen ci kaw mbindeef yëpp, mooy ñu gën ñëpp. Su ko defee ne ñu nekk ñu baax ñoo xam ne nii dañuy maanaam dañuy joxante baax googu ci seen biir. Waaw, noonu lay continuer. Waaw, mu mel ne kon Ña doon wéy ci ndigal nekk ca lu baax la ba tax ñu dugg ca gaalu Seyduna Noox wéy ci ndigal, ñooñee rek ñu baax ñooñee ba tey ñoo continuer seenu baax. Waaye maanaam ña ca baax rek ñoo continuer seenu baax, baax googu ñu koy joxante ci seen biir. Nga gis ne alxuraan ni mu waxee ne ñi nga xam ne ñu gëm lañu, seeni doom wala seeni sa topp leen ci seen ngëm googu di leen ca xencu, dañuy jël seen doom yooyee wala seen sët yooyee yéegal leen ca seen baay yooyee wala seen maam yooyee, nga xam ne dañuy mel ne ñoom ci àtte. Waaw, kon ci histoire, ci taarix daal, ànduk sëriñ bi ak borom daaru daal, buñ ko dee jéem a wax kañ la tàmbali ak naka la demee, mënees naa wax ne foofee la tàmbalee ci aalamul malakut, te mooy aalamul arwaax, mooy jamono yi nga xam ne ruux yi dajaloo nañu foofu la ñu ànde ba wàcc ci àddina nag. Ba ñu wàccee ci àddina, ànd ba daal di continuer comme ni nga xam ne rek noonu la ko maanaam noonu la ko xadis ba waxee. Waaw, ñu àndoon fële ci aalamul arwaax ñooy continuer waat ànd. Kon nag noonu la dugg ci histoire. Kon ginnaaw bi nga xamee ne nag lii am na, moom sëriñ bi nag il faut que nag responsabilité wuutu nit ñu baax ñooñu di anbiyaaw yooyu ak boroom xam-xam yu mag yooyu te jiitu woon ko nekk ay maamam, mënut a ñàkk nag mu téye responsabilité boobu nga xam ne yoroon nañ ko ñoom. Waaw, ak la ca ne ci ay diis-diis, te mooy mu wuutu leen. Waaw, comme ni mu ñëwee ci xadis rek. Waaw, te mooy ñu baax ñi, boroom xam-xam yi ñooy dondu yonente yi. Waaw, ba tey gis nga ñëw na ci xadis ne saa yu ab yonente ñëwee ba dem, day mel ne ak xilaafa moo koy wuutu. Waaw, maanaam ak xilaafa mooy ñëwaat gannaawam. Waaw, ba tey da ngay gis ne ci xadis mu wax ne yonente gi, maanaam nubu ati gi dana nekk ci seen biir lu soob Yàlla, mooy diir ba mu fi nekk ci yéen jaam ñi, Yàlla lay soob rek mu xam ko, bu ko defee mu daal di koy amal, loolu continuer fi. Waaye nag bu diir boobu jeexee, Yàlla da koy daal di, Yàlla da koy yëkkati. Waaw, su ko defee nag léegi lay ñëwaat nag day nekk maanaam lu mel ne nguur goo xam daal nguur gu metti lay doon. Waaw, su ko defee su ko Yàlla yëkkatiwaatee lay ñëwaat moom it noonu. Bu ko defee bu loola jàllaatee day mel ne la cay toppaat nag mooy xilaafa. Xilaafa mooy day mel ne lu njëkk la njëkkoon na ñëw te mooy nubu oto ga, loola mooy dikkaat daal, waaye danañu xaw a wuute ci kaw gi nii, waaye ñooy bokk ci biir daanaka, ndax doxinu yonente wi rek ak mbaax ak njub ga, loolu moo ciy continuer nekk, mooy ala minhaji nubuwa. Kon ci wax ju mujj yi dañ ciy dégg ne xilaafa googu xadis bi junj foofu ne bu nubu atu bu jàllee ba nguur yooyu toppaat ci, buñ jàllee lay ñëwaat nag mooy xilaafa goo xam ne nii ci tànki nubu atu lay taxaw, maanaam na doxinu nubu atu amoon ci njub ak sell ak yu mel noonu, ca doxin woowu la yor. Loolu kon dañ ciy dégg ne xilaafa googu nga xam ne moom la wax ci biir xadis bi, muy xilaafa gu mujj googu, day mel ne day daa di nekk xilaafa Cheikhul Xadim ci wuutu goo xam ne wuutu na ko nit ñu baax ñooñu, ak wuutu goo xam ne wuutu na ko yonente yi nga xam ne ñoo ko jiitoo. Ndax moom kenn ku ne xam na ne mus sa jeng benn yoon wala muy daj benn yoon ci yoon wi nga xam ne moom la yonente bi alayhi salaatu wasalaam ak ñu baax ñi fi yonente bi bàyyoon, yoon wa ñu rëddoon nekk ca yoon woowu rek la nekk, musu koo jeng. Kon moom day mel ne kon moo ñëw wuute leen ñoom ñëpp ci responsabilité boobu, te mooy doxal lislaam. Bu ñu xoolee sax ci béyti sëñ Tuubaa yi dañ ciy gis lu mel noonu, mu mel ne sëñ bi dafa ñëw di dëggal loolu, ndax wax na ci biir béy di ay xasidaam ne, wala bokk ci téere xam-xam yi bu dul Munawwir Sudur di mu layin ne bokk na ci kimtaani yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, moom mi nga xam ne Yàlla daf ko tànn ràmmuloo ko ci jaam ñi. Sëñ bi nag day def ñaari fu mu tuddee yonente bi da koy ñaanal, moo tax ñaanal la ko salaatu wasalaam, waaw, ak moo ko waa këram ak ñooñam. Bokk na ci kiimtaan yi jëmale Tawjihu rabbihi bi jaahihi al azim ila xadimihi bi sa durri nasim xifsan wa ra'yan lazama tawfiqa bi kawnihi alxalifata rafiqa. Waaw, ci darajey yonente bi alayhi salaatu wasalaam ci la Yàlla defe kiimtaan gii muy bëgg a wax, te mooy daa jëmale ci Sëriñ Tuuba, jaarale ko ci way yi nga xam ne moom la sëriñ bi def, te mooy téere boobu di Munawwirus Sudur, wala ci jëmi xasida gi béy di nekk. Mu jëmale ci sëriñ bi, mooy mu jox sëriñ bi ak xifsu, mooy moo koy aar, moo koy sàmm. Ñaar yooyu nga xam ne day taqoo ak tawfiq, mooy tawfiqu Yàlla lay taqul. Waaw, def ko nag moom Yàlla mu def Sëriñ Tuuba mu nekk xalifa ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Waaw, moom daal ci daraje yonente bi alayhi salaatu wasalaam ci la Yàlla joxe sëriñ bi ngir wattu ko, sàmm ko, aar ko, aar ak wattu koo xam ne day ànd ak tawfiq. Ci la ko Yàlla defe nag mu nekk ab xalifa ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam, ci di doxal mission bi nga xam ne yonente bi sallallahu alayhi wasallam doon na ko doxal moo ko ñoom fi bàyyi woon, te mooy saxaaba ya ak ulama yooyu. Kon gis nga bayit yooyu da nga ciy dégg ne sëriñ bi kon mooy xalifa yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ginnaaw nag wér na ci xadis ne dana am xilaafa guy ñëw goo xam ne day tënku ci nubuwatu, te sëriñ bit ñëw na ci biir xasida yi luy màndargaal ne moom mooy xalifa bi wutu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak ñu baax ñooñu. Ginnaaw loolu lépp am na nag, nga xam ne kon moom mooy xalifa bi, du mën a ñàkk nag koo xam ne nii moo koy jàppale. Waaw, comme lu mel ne ministre boo xam ne nii bu koy jege lay doon, nga xam ne da koy wóolu nekk ci wetam, comme ni nga xam ne Aboubacar ak Sayyiduna Ali ak ñu bokkut ak ñoom ci saxaaba yi noonu lañ nekke woon ci wetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Gis nga ni mu ñëwee ci alxuraan: illa tansuruhu faqad nasarahu llaahu. Waaw, Yàlla moo ko dimbali, moo ko jàppale moom alayhi salaatu wasalaam. Waaw, ci jamono bi nga xamee ne nii ñoom yéefar yi génn nañ ko Makka, mu ànd ak Abu Bakar, nekk ki nga xam ne rek moo ko ñaareel, nga xam ne ñaar lañu, ñu ne ci biir xuntuma. Yonent bi di wax ka mu àndaloon di Abu Bakar naa ko bul jàq, ndax Yàlla mi ngi ànd ak ñun waxtu wu nekk. Sun boroom wàcce ci moom ak dal, dëgëral ko moom yonent bi, jox ko ay mbooloo, ay soldaar yoo xam ne dugal leen gis ci kaw nii, te fekk loolu am nañu. Waaw, li nga xam ne mooy lislaam jit Yàlla def ko mu nekk lu kawe, waaye li nga xam ne moom mooy al kufru di kéeféer, Yàlla def ko muy lu suufe. Kon gis nga ci ayab alxuraan bi dañ ciy gis ne Abubakar mi ngi woon ci wetu yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Natt bu yonent bi am da koy ànd ak moom, lu yonent bi nekk da koy ànd ak moom. Waaw, kon naka noonu Sëñ Tuubaa ginnaaw mooy ab xalifaam, te aw doxinu yonent bi lay doxee, kon mënut a ñàkk moom it mu am koo xam ne day ni ci wetam. Waaw, fu mu jëm mu jëm fa, lu mu nekk mu nekk ca. Waaw, comme ni ko yonent bi amee woon ci saxaaba yi, comme noonu ma la ko tuddee ci Abubakar. Gis nga ni ko sëñ bi waxee sax ci biir xasida muqaddimaat. Waaw, Abubakar ni siddiq su siddiq wala fa rafiqu nabiyyin Mustafa al xara an boobu. Waaw, Abubakar mooy borom dëggu ga, mooy borom matal kóolale, ndax moo àndoon ak yonent bi sallam ci biir xuntuma. Waaw, kon kooku mooy Abubakar, mooy àndandoo bu yonent bi, doon koo xam ne nii ku sellal la, doon koo xam ne nii ku dëggu la ci ànd gi mu àndoon ak yonent bi sallam. Ba tey Seydina Ali, gis nga moom it wàccuwaay bi mu amoon ci yonent bi, day mel ne bu yonent bi sallallahu alayhi wasallam nekkoon Moussa, mooy doon am Haarunaam. Waaw, gis nga xadis boobu, loolu ko yonent bi wax na ko: xanaa bëggoo mel ne ci man, am wàccuwaay ci man, wàccuwaay bu mel ne bi Haaroon amoon ci Moussa. Loolu ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon moom Seydina Ali, loolu ko yonent bi waxoon ci xaswatu Tabuk, mooy bi nga xam ne yonent bi bëgg na moom mu toog wuutu ko ci xale yi mi fi bàyyi ak jigéen ñi. Loolu la ko yonent bi waxoon. Kon ginnaaw yonent bi alayhi salaatu wasalaam amoon na ay àndandoo Amoon na ay ministères yoo xam ne ñoo ne ci wetam, jege ko, taqoog moom, xam la mu bëgg, di ko jàppale ci lépp, comme ni ma la ko waxee, muy Abubakar ak Ali. Seyduna Muusa moom it am ko, nga xam ne day mel ne Haarun moo nekkoon ki taqoog moom, nekk ki koy jàppale, ne ci wetam. Nga gis ni mu ñëwee ci Alxuraan, nga xam day mel ne moom yonent Yàlla Muusa sax moo ko ñaan Yàlla ne ko defal ma ku may jàppale bokk ci man, nga xam ne ñooy bokk ab néeg. Waaw, ndax Haarun ak Muusa ñoo bokk. Mu nekk koo xam ne rek sama rakk lay doon di ma jàppale, nga xam ne da ngay dëgërale sama biir ci moom, ñu bokk mission bi. Su ko defee ñu lay tudd di la sabaar, di sax ci li nga bëgg daal. Gis nga li ko Yàlla tontu ci Alxuraan, dana ko li nga doon ñaan yow Moussa jox nañ la ko, kon danañ la dëgëral, danañ la jàppale, def sa rakk ji mu ngeen bokk mission bi, mu nekk ci sa wet di la ci jàppale. Su ko defee man it Yàlla ma dëgëral leen ba kenn du mën a jaare fenn daal ba di leen mën a dara. Yéen daal yéenay mën a not mboolem ñu ngeen song. Waaw, moo tax gis nga ci Alxuraan ba tey Yàlla wax ne wala xad atayna Muusa alkitaaba wa jaalna maahu aqaahu Haaruna wazira. Waaw, gis nga Yàlla wax na foofu ne Muusa maa ko jox téere bi nga xam ne mooy Tawret. Waaw, maa defit rakkam jiide Haarun moo doon koo xam ne mooy ne ci wetam di ko jàppale ci mission bi nga xam ne nii jox naa ko ko. Waaw, kon xam naa ñu yemale foofu bandu ñaareel bi, incha Allah, ba beneen bi ñëw.
Alhamdulillahi alkarimi silmilan ala istifadi bi furudin wa sunan. Sakartuhu li'annahu qad saxani liwatani bihi nafa ma anfani.